Dëgg la nag, ndax fa ngeen daan roote robinet yi lañ tëj, pasar pasaree amul ci dëkk bi. Ñi ku nekk la nga yelloon dinañ la ko jox, ku nekk li nga yellool moom ko muy àq ak yelleefu doomu aadama. Président Diomaye ak Sonko dinañ leen ko jox ba mu mat sëkk.
Naby Vision.
Réew mi day tegu ci yoon ba li ñëpp moom ñëpp bokk ko. Jub jubal jubbanti bay leen metti aha kay, ndax ndekki 1 million jeex na fi. Boobu essence yi ngeen daan jël di ko pasar pasaree ci station yi jeex na. Voyage yi ngeen daan def di jël suñu avion yi ak suñu Air Sénégal gi di dem di dëkk nu mu leen neex daan ñuy tukki dem di ñëw ak ay 4x4 ak ay logement jeex na fi. Toog di battre di dem ci Trano yeeg di dem ci Grand Théâtre di fa battre jeex na ci réew mi. Yàq gi jeex na ci réew mi, ndax sénégalais lambda bi nga xam ne dafa sonn. Président Diomaye caisse noire am boobu ngeen di tudd déggagu leen mu def ci njaaxum de, te j'en suis sûr et certain que mu ngi koy jël di ko dugal fa mu war a dugg, waaye du ko jël di ko jox ay waykat ak ay taxaw ci plateau yi di battre xaalis yi moo jeex ci réew mi. Yuuxu leen nag, yéen a yay yuuxu. Xam nga tax ngeen di yuuxu? Ndeysaan la ngeen amoon dafa yomb, ñu jël li ñëpp moom di leen ko jox, ngeen di def ci seeni poste ak seeni njaboot, di dugg ci avion yi dem leen ñu aéroport wéet na de, ndax jaabante ba fa amoon ak pasar pasar, ndax kañ fa teg doomu Ndar jooju lépp lu ko war dina ko def. Ngeen di déet dem port yuuxoogu leen, ministère yi yuuxoogu leen, yàq leen, jabolisi leen. Yéen journaliste yi ngeen xam ne da ngeen toog ci plateau yi ñi leen di fay ak di leen corrompre, di leen jënd, munu leen a jaxase réew mi, munu leen jaxase Diomaye ak Sonko kenn ci réew mi. Am nañu jot lool te am connexion, fas yéene saa yu leen duggee rek teg ñu teg bi teg fële. Incha rabbi allah ñu nag yéen ba 5 ans yi di jeex, te 5 ans yi ngeen di ñaan Yàlla fayit, yéen Yàlla na ngeen fayit, yéen Yàlla na ngeen suux, yéen ñi ñaan réew mi suux, Yàlla na ngeen suux, ndax yéen bugg leen Sénégal. Bu leen Sénégal ñoroon da ngeen di ñaan Yàlla ñiy réussir, ndax tar na ma naa bi nga xam.
Naka mu gars yi nel bi nag madame Ndiaye moo fi jaar quoi. Temps yëpp dama defoon cool ni xoolal damay jël pause ci affaire vidéo yi, mais kenn mënu fee noppaliku ndax patriotes yi. Patriotes yi, non, je vous jure que ni ah bàyyi leen Abdou Karim Gueye Xrum Xax mi ngeen di ràngati. Dama seetaan seen vidéo yi dama ree, bàyyi leen ngóor si ngeen di ràngati. Abdou Karim Gueye ci dof la jëm. Man maa leen ko wax, dof. Man moom wax dëgg Yàlla ay mbirum sa bëggatuma ci wax, ndax xam naa ni ci yoonu dof la jëm. Gis ngeen que léegi salaire wu ministre yi lay lijjanti léegi. Xam nga temps yi Abass Fall génn na wax ni ministre yi 3 millions 900 la ñuy am. Léegi nag Abdou Karim Gueye day xool ni ministre yi léegi def nañ fii 10 mois 3 millions 900. Xam nga boo ko defee, boo ko multiplier par 10 léegi 39 millions. Loolu la koy calculer. Wala Abdou Karim man xam naa yow soxorul, ndax un vrai musulman, un bon musulman du soxor. Xam naa jalousie kay jàpp ak yooyu rek, parce que dañ yonent bi rek a parfait. Xam nga maanaam géegi naa mu naan xalal Fadilou Keita 18 millions lay fayeeku. Léegi su ko calculer multiplier par 10 ni 180 millions lay am. Da xam nga Abdou Karim ñoom ay naataangoom, maanaam ay nawleem mooy kilifa ak ñi dof. Danaan PCA yi moom ay 2 millions, 2 millions 500. Kon gars yi léegi 10 mois yi ñu fi am, léegi ñoom ñi dof kilifa am nañ 20 millions.
Naby Vision.
Waaw, ci dof la jëm. Xam nga boy Latzo te mu doon def vidéo yi ba muy lijjanti copain bi bi ko waxoon ni par heure ñaata lay am ci euro. Booy laat dikkal lijjanti dikkal lijjanti ñaata la copain bi war a am, ba mujj gis ngeen ci mbedd yi mu yor ay sagar dof. Abdou Karim nag buy lijjanti lii, gars yi 10 mois yi fi am, ku nekk loo war a am, ci dof la, yoonu dof la jëm. Sama benn copain dem dafa ma envoyé audio quoi, mais audio bi mënu ma ko teg, dafa mere Abdou Karim ba daka saaga ci audio bi quoi, moo tax mënu ma ko teg. Mënu ma mais Yoro, est-ce que xam nga ni Abdou Karim mii man ñàkkul nii borom ñaari tur yi dañ ko yónni quoi, góor jigéen ñi. Ma ne ko lu tax? Mu ne may xoolal Sonko ak Diomaye ba nu faloo Mélenchon ba mu ñëwee ba dem, affaire borom ñaari tur góor jigéen déggoo kenn ku ko fi wax, maanaam nekkul débat hors du jour, kenn waxu ko fi. Xam nga mais nii muy def nii di ko soulever, yor ay kayit dem buntu ensemble, man dama yaakaar ni seen promotion lay def, maanaam day promouvoir mbirum góor jigéen. Ma ne ko déet waaye sa waaye di moom musulman, Yàlla tere waaye. Xam nga benn vidéo waxoon naa leen ni leen Yàlla dafa suturaal Sénégal ci borom ñaari tur yi. Boo leen gisee àdduna bi ñu koy légaliser, nga gis sax Trump génn di ci wax, mais Sénégal Yàlla da leen suturaal borom ñaari tur yi. Xoolal à chaque fois bu ni dañuy gën a xat ci réew mi, dañuy gis dañuy làqatu guddi la ñuy génn, parfois sax ñu bett leen, mais nit ñi duñ ci wax. Xam nga ñuy gën a xat te kenn dóoru leen, kenn saagawu leen, kenn traqué wu leen ci mbedd mi, mais dañuy gën a xat. Booy seetlu sax jamono yu jëkk yi ñu daan leen reetaan nii ñuy dem ci xew yeeg yooyu leen gënoon am jàmm que léegi. Loolu la Yàlla suturaal Sénégal. Abdou Karim Gueye, lan nga bëgg? Ah Nga dem buntu ensemble di soulever waat débat bi fii. Xam nga jarul sax ñu koy criminaliser ak yooyu. Yàlla ci boppam defal nañu sutura. Ñoom dañuy gën a xat ci réew mi, gën a am problème. Ah, kon ça veut dire que yow bañ régime bi ak di leen tiiñal ak di leen bëgg a tànc ci miir beeg yooyu ak di leen takkal moo tax nga dem buntu ensemble. Mais yow xam nga ni débat boobu kenn waxu ko, xat nañ ci réew mi. Abdou Karim, 5 ans yii da lay leer ni rek dañuy may régime bi grâce, ndax ni ñu fekkee réew mi dafa jéggi dayoo ci yàqute. Abdou Karim, xam nga ah, mais nag bàyyil sa li ngay calculer, da nga ci dof nga jëm de. Gars yi du ñuy am salaire nii, Yàlla xam nañ ci dof nga jëm, Abdou Karim.
Joxe hélas.
Salaam salaam. Tey 4 février 2025, damay ñëw ci la une de certains journaux yoo xam ne ni dañuy continuer ci seen manipulation, di def ay analyses yoo xam ne nii analyse yu terre à terre la, niveau BFEM. Parce que ñun enseignants yi, bu ñuy jàngale, bu ñuy dispenser suñuy cours par rapport ak suñu cible, dañuy inscrire cours bi ci benn échelle d'espace. Su fekkee ne par exemple école primaire la, li ñu leen di jàngal mooy li dëkk seen kër ak seen quartier. Maintenant bu fekkee ne élève moyen la, li ñu koy jàngal mooy li xew Sénégal ak li ko wër tuuti, muy Afrique. Maintenant bu fekkee ne niveau terminal la, li ñu koy jàngal ci àdduna bi la ñuy tàmbali, doo ko wàcc nag ñëw ci Sénégal ba ñëw fi nga xam ne ni mooy dëkkam. Tey titre yi ma gis yëpp muy wax ne le régime du président Diomaye Faye ak son gouvernement bi nga xam ne nii le président Ousmane Sonko moo ko jiite, États-Unis daf leen a bañ a dimbali.
Naby Vision.
C'est-à-dire que ñoom dañu traité information bi comme quoi États-Unis dafa décider ne dootul dimbali Sénégal ci loo xam ne nii daf ko daan defal, muy lu toll ci 316 milliards par at. Manipulation bi fu mu nekk mooy que Donald Trump bi mu ñëwee dafa bëgg revoir, dafa bëgg tëggaat beneen xeetu politique boo xam ne ni États-Unis moom lay am ak bitim réew, boo xam ne nii daf ciy jiital intérêt États-Unis, ba nga xam ne nii États-Unis dootul jël alalam di ko may yeneen dëkk yi te am ay problèmes yoo xam ne ni daf ko war a mën a régler. Bi ci jiitu mooy OTAN, Organisation du traité de l'Atlantique Nord, bi nga xam ne nii benn solidarité la militaire boo xam ne nii États-Unis daf ko créé woon depuis 1949, muy genre dimbalante ci wàllu aar États-Unis ak dëkk yi nga xam ne nii dañu bokk ci boobu organisation, muy ay France ak muy Grèce ak muy Angleterre ak muy Espagne ak Italie ak muy Turquie, muy Allemagne, dëkk yooyu yëpp.
Naby Vision.
États-Unis daf leen daan dimbali bu ñu amee problème mu militaire, bu ñu amee xeex wala ay wala dara, États-Unis day jël xaalis dimbali leen ci lu bari, te moom rek moo ko doon def, te pourtant ñu bëri ay membres lañu ci OTAN. Loolu Donald Trump dafa décider ne daf koy arrêté. Beneen mooy ci wàllu commerce, lépp loo xam ne nii États-Unis daf ko doon bàyyi mu jàll ci digganteem ak Mexique wala boog Canada, États-Unis daf ci taxaw ne daf ci doon perte, kon dafay yokk taxes yi nga xam ne nii moo doon am, surtout yokk tarif de douane yi ba nga xam ne nii États-Unis da ci gis boppam. Ba Canada sax démb rek moom it jël na décision ne moom it day fayu ci loolu, daal di yokk à 20% ay tarif douanier. Afrique du Sud bi nga xam ne nii aussi États-Unis daf ko daan aider, moom tamit États-Unis nee na dafay bloquer dimbal boobu, parce que gis-gisu Donald Trump mooy États-Unis lu muy dimbalee ci àll bi dafa bari lool, te am na ay problèmes yoo xam ne nii mën na ko régler dëkkam. Donc bépp dimbal boo xam ne nii États-Unis daf ko daan def ci bitim réew, di ko jaaree ci ay organisme am lu mel ni USAID, muy ay ndimbal, États-Unis daf ne daf koy bloquer ba xoolaat ko pour dëkk yépp nag ci àdduna bi.
Naby Vision.
Mais journaux yi nga xam ne nii tey ñoo ko traité ci Sénégal dañu jàpp ne États-Unis, gouvernement Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, ñoom rek la ko defal pour yàq boppu nit ñi, di manipuler pour que ñu wane ne Sénégal, image bi nga xam ne ni daf ko amoon ci bitim réew ñu koy dimbali, image boobu daf ko ñàkk bi nga xam ne nii alternance am na ak le président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Donc manipulation kese la.
Te suñu journalistes yi nag war nañu gën a yenn si suñu journalistes yi, donc war nañu yokkaat seen jàng ba nga xam ne nii dañu am benn ouverture d'esprit boo xam ne dañuy commencer ci information yi nga xam ne nii ci àdduna bi la xewee, mën ko comprendre, doo ko wàccee ko fii ci Sénégal ba Sénégalais yi mën ko consommer te du am ci benn fenn foo xam ne nii daf leen fay mën a réeral. Mais kii di Le Quotidien bu Madiambal Diagne wala bu Tribune bu Bougane Gueye, tey moom dañu indi benn traitement d'information boo xam ne ni vraiment ñi ngi ko doon xaar ci école primaire, boo xam ne ni élèves yi li ñu leen di jàngal rek, li ñu war a xam mooy li nga xam ne ni moo leen wër. Alors que léegi àdduna bi nu mu bindoo village planétaire la, dañu war a mën a comprendre li nga xam ne mooy daw ci àdduna bi avant de comprendre li nga xam ne ni mooy daw suñu dëkk.